Kya garmi la, gor la, parce que làmmiñu gor, làmmiñu garmi la yor ak nopp garmi. Kya du déglu lu bon, du wax lu bon. Xam nga loolu boo ko boolee rek, yow noppi garmi daal nga yor. Kya daal noppi garmi la yor, làmmiñu garmi la yor. Kya daal en tout cas moom, pour wax ji gàtt rek, garmi la, garmi la. Aar bi nag moom da koo mës a bëgg moom, waaw. Parce que dégg naa yaayam danaan wax, daan toog ci mbedd mu yor chaise am, bu tëggee ba mu neex ko mu tëdd nelaw, wala muy organiser xale yi di leen def comme genre yi rek. Xam nga xale lu muy foow rek, comme d'habitude, boo ko ci jàppalee rek, à la fin day réussir quoi, waaw.
Waa bés ge bés bee ngoog, ay xale yu fresh ñoo fi nekk. Non, Kya neexul ba neexul, mais macha Allah, ah tey sa xarit yëpp la wuy, sa dëkkandoo yëpp la wuy si jàmm rek moo jara ñaana. Ma fekk fi xaritam bu jongoma bi, mu fas yéene maa wax nag ci Kya loo xam ne baa ma tàllal ko micro bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Kya nag sama wax du bari ci moom parce que lépp nit ñëpp wax nañ baaxam, borom baax la, suñu ànd rafet na. Yàlla na ko Yàlla fa cat ci at bi, at bii di ñëw, suñu borom may ko ci borom kër gu baax, ndax borom baax la, ku jàppale yaayam la, ku mën a nekk nitam, ndax nit yombul, ndax nite dafa jafe, mais moom nit la. Man dama koy ñaanal rek longue vie à elle, at bi mu koy féete ay at at bii di ñëw, suñu borom may ko borom kër gu baax bu ko xajoo. Man daal sama xol dafa fees daal, lu ma wax ci moom. Merci.
Man damaa gis ne xaritu ñaari jigéen dafa jafe, mais ma gis ne yéen xaritoo bi ngeen nekk, bëggante ngeen bëggante bi nga ñëwee ba léegi, ma gis seen jegalante, seen waxtaan, xam nga mu nekk lu rafet daal, macha Allah. Ma lay laaj, yéen ñaar seen attachement boobu, seen amitié boobu, lan moo ko indi?
Non, àndandoo, xam nga ko lu luy suudee àndandoo. Sincérité ak joxante xol mu naay, te loolu la ñuy àndee, ñuy joxante avec le cœur, c'est ça.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waa deuxième Kya ngi nii nag, ah kër gi ñaari Kya moo fi am. Ah kii nag mooy ami d'enfance su Kya Gueye, moom nag moo ñuy wax mbóot yi gën a xóot ci Kya. Dama koy tàllal micro bi nag, ah bàyyi ko mu wax ak yéen. Kya, nuy naa la.
Fay naa la, di kontaan bu baax a baax ci sama bisu doomu nday bi. Man Kya, ma jumelle de cœur laa koy wax, parce que petit ba grand ñu ngi ànd. Kya beru benn yoon. Kya Gueye bu ma feebaree moo ca gën. Kya Gueye sama bis moo ci gën. Kya Gueye mën nitam. Kya Gueye macha Allah. Kya Gueye dama koy wax sama soxla, mu daw Safa Marwa ñëw def ko. Kya Gueye man aw ma fayam. Kya Gueye baax na. Kya Gueye dafa maa bëgg ba bëgg samay mbokk. Ku ma ko présenté rek, Kya Gueye bëgg na ko. Borom TFM, borom Dakar na door pa. Kya Gueye borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi, xale bi ndeyam gërëm, macha Allah. Man Kya Gueye bu may wax ci moom sax duma mën a wax ndax dama kontaan. Lii nag mu am ci bisam bii, mbaaxam rek lañ ko fay, te fayaguñ ko lépp sax. Buñ ko fayee lépp neneen lay demee. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko bis boo xam ne ñu wàccee Pikine fël-fëlaale sànnee ko def lu ñu saf foofa toj.
Man dama am lu ma la bëgg laaj. Comme que yow yaay ami d'enfance am, dama bëgg nga wax ma benn caprice su Kya, benn caprice am boo xam ne man fu mu ko gisee dinaa ko ñaawalee. Man loolu rek laa bëgg, loo xam ne benn souvenir boo xam ne fu mu gisee ma ñaawalee ko, man loolu rek laa bëgg nga wax ma ci Kya.
Benn souvenir?
Waaw.
Ah, xanaa mu wax rek benn souvenir boo xam ne Touba la woon, yoonu Touba bi.
Ah, mooy ba ngeen di daanu ci saret ba. Yëg naa boobu, wax ma beneen.
Beneen, je pense pas de. Am na beneen bu ma war a mën a.
Non, kon dinaa ko ñaawalaale boobu.
Waaw tamit.
Merci beaucoup.
Ok, merci, c'est gentil.
Ok. Waa Bësu Tut borom lay tolloo la Kya Gueye, borom birthday bu mag bi. Ah tey Sénégal yëpp teg nañ seen bët ni Kya royukaay la, Kya référence, mais xale bu am jom la, xale bu bëgg ndayam, xale bu bëgg ay dëkkandoom, xale bu bëgg famille, mais aussi xale bu gëm liggéey. Kya, tey sa mbokk yi wax nen, sa am di jàmm yi wax nen, sa yaay yi wax nen, ñëpp wax nen, ñu wax wax ju rafet ci yow. Ma lay laaj yow tey bés bi lan nga yëg, Kya?
En fait nuyu naa la Ibrahima, ma nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan à travers seen chaîne bi nga xamante ne tarkala yëngal na jamono. Bu ma nuyoo Cheikh King Sarr, damay nuyu kex moom Mam Jaara Bousso, parce que lépp moom la Jaara aw ma fayama, parce que tey gàddu sa caméra ak sa micro génn ko noonu yombul, nit ku baax rek moo ko mën. Mention spéciale Jaara Bousso. Dem nag ba site bi nekk ay télé, parce que dañ ne baax rek moo am solo, te nit ki li nga ji lañ lay fay. Xëy na dañ ne dama baax, mais ñoom ñoo ma gën a baax, ndax ku baaxay wax baax waayam wala du noonu.
Waa Kya, man xam naa as tuut ci yow ndax dajee naa yow ay yoon yoon, nga nekk nit ku baax.
Nekk nit ku woyof, ah, nit ku rafet xol Kya, fu ñu la fekk yaa ngi harmoniser, ah, seq ak ñëpp jàmm. Te mënoon nga wax ne yaa ma mag, buñ dajee nga am loo ma wan, mënoon nga wax ne yaa ma ëpp tur, buñ dajee nga am loo ma wan, mais da nga may jël def ma rakk, ah, woyof sa woyof sama kanam daal, ah, mu nekk loo xam ne dama koy seede Sénégal yëpp di ko xam. Nga nekk femme de valeur, ah, nekk femme de valeur, ah, gëm liggéey, ah. Man nag sa birthday bi damay profité ñaanal la man tamit, ah, di la souhaiter happy birthday, ah. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defaral, ah. Daanu bi ci Touba yëg naa ko, loolu xam naa après maag yow la, mais dama bëgg tamit, ah, nga wax ma au fond de toi tey ban mbégte bi nga am laa bëgg nga wax ma tey. Tey lan nga yëg sa xol yow? Parce que woote nit ñi wuy si la Kya yombul, dafa jafe. Tey ay ndaanaan ñoo la wuy si, ay nit ñoo xam ne Sénégal pour nga gis leen dafa jafe. Tey ñoom ñoo ñëw tey si sa bés teewal la.
En fait dama leen di gërëm ak sama xarit yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ñoom ñëpp. En fait indi seeni cadeau, parce que nit moom bu la yëgee rek ci lay jël alalam yëkkati jox la, te dañ ne ku la ñee du la dolli. Tey bis bi samay xarit ñoo ko defar, ñii ñëw indi dàll, ñii ñëw indi yére. Jaara moom amul ma koy wax, barki Serigne Saliou. Man Serigne Saliou rek laa doyloo, borom jàppandal kooku rek laa doyloo man Kya Gueye, ba tax na moom laa def sama ginnaaw. En fait damay wax ne que ni à travers métier bi ñu nekk muy animation, am na ay tentation yoo xamante ne boo ko nangul la lay dal, boo ko nangul du la dal. Te tey gis nga fi ay animatrice, gis nga fi ay théâtre kat, gis nga fi ay acteurs, ay actrices yoo xamante ne ràññee nañ leen. Donc jàmm laa sekk ak ñoom ci milieu bi. Amaana am na ñoo xam ne bu ñëwoon duñu xaj ci kër gi, mais dama ko def petit fête rek pour samay am di jàmm reer ba suur. Waaye nag dañ naan bis du tuut borom lay tollool, te nag sama bis nii la war a mel. Man damaa baax.
Macha Allah, macha Allah.
Man Guèye ñambeeg mar xaas mag seen bu damaa baax.
Dafa baax, waaw waaw.
Tarkalla sama yaay ji baax loolu ba jéggi gont moom da doon xëy.
Ndeysaan.
Sekk singinaar kenn du yow, amoo bu ñu ko yàpp rek ngay reeree. Lépp yow la nag. Waaye su ma jógee ci yow dem ci sama papa Guèye ñambeeg mar xaas sama seen bu fa la tëgg cawaan ak maar baay ju uuf njabootam, baay joo xam ne njabootam du ñu wuti dara. Man Kya Gueye sama kër laa toog, su ma génnee am naa ay mag yoo xam ne ci ñoom lay doog waxtaanee, fréquenté wu ma fenn parce que sama kër am na lépp. Mais tamit dañ ne nit bu la yëgee rek da nga ko yëg. Damay sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag fa nga xamante ne fa laay liggéeyee muy TFM, waa Dakar ne dort pas, équipe bi, Aba sama papa ji ñëwoo waaye sa loxo ñëw na, keneen ak keneen noonu, Kalz Ndaw noonu, Pape Cheikh yeewu leen bi defal na ma ay vidéo, mooy loolu, souhaité mon joyeux anniversaire. Loolu fierté la. Aussi may ñaax suñu moroomu animatrice yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi, nga ngeen gëm seen bopp. Gis nga milieu bi dafa nekk milieu boo xamante ne boo gëmul sa bopp, xam fi nga bokk, da ngay jàdd yoon. Te nag nit dafa war a xam boppam, xam lu muy jar ak lan mooy valeur am, parce que dafa am solo loolu, xam fi nga bokk dafa am solo Ibrahima. Trop. Loolu nag daa mel ni moom laay tàggatoo, wala da nga am beneen question?
Non, daa am benn bu la bëgg a jox Kya. Kya, macha Allah, sa jongoma bi ñëpp tudd nañ ko ci kër gi, ah, ñëpp ko tudd ci kër gi, macha Allah.
Macha Allah.
Waa Kya, ah, dimanche bi kañ lay doon?
Ah, xam nga en fait dañ naan lu baax du gaaw. Xëy na gars yi dañ maa ragal, xëy na gars yi ñoo ma ragal rek.
Est-ce que nekkul li ngay laaj moo bëri?
Non, même gars yee ma ragal rek. Man guro rek laay laaj parce que taalibe Serigne Saliou laa. Yaa ngi dégg, guro rek laay laaj.
Kon man maa la koy ñaanal fii nii, ah, man maa la koy ñaanal ci micro King Production, ah. Incha Allah balaa weer bi di dee, Yàlla na ku baax, ku tabe, ku la mën a yor, ku la mën a yërëm, ah, ñëw ci def farat ci barke Seydina Mohamed.
Amin. Ma tiré un mot de la fin, maanaam bëgg naa ñëpp, gère naa ñëpp, samay xarit, samay am su ma limee damay juuma parce que man Kya Gueye nitu nit ñi laa. Dañ ma bëgg, ma bëgg leen, ñu bëggante. Dañ maa bëgg, ma farak ñoom, ñu fararante. Kon dañoo faralante, dañuy pelloo rek di dem. Di ñaanal King Production mu dem nekk lu kawe kawe kawe. Mame Diarra Bousso, Yàlla laa lay bàyyi ak Serigne Saliou kase, du leneen. Jongo ma Kya nag tey ku ci jaar sama rakk la, ñu naan kaan Bousso, Bousso make up moom moo make up tey jii, macha Allah. Sama rakk ji defal ma, ma mel ni Endo Ema Mali. Dëgg neexul, yokk leen seen yëf, nu ma koy waxee, di yokk seen yëf ànd ak King Production. Et Ibrahima, yokkul sa yëf.
Non, xoolal, wan ma ñi taxaw nii, wan ma fan si, wan ma fan si. Xool, tournel caméra bi nga wan ma fan si, tournel caméra bi nga wan ma fan si, wan ma fan si, waaw, jëlal ma fan si.
Kya, man maa ngi ko xam à travers Demba Guissé, nekk sama nit, ma xam ko foofu. Mais ndeysaan dafa ma gis, dama laa bëgg, dama laa sopp, te sopp boobu da koo wane, jëfe ko, barke Serigne Saliou. Ndax léeg-léeg moo ñëwee fii sax, fii laay ñëw, damay mel ni ku ñëw sama kër. Kon loolu am naa fi ay mbokk yu ma bokkal, mais moom mi ma xam ne xam naa ko, dama ko ñeme, te nit boo ko ñemee rek ñeme këram.
Nuyu naa leen. Bon, man dama ñëw fii ndax Kya sama xarit la, sama doom nday la. Ñun ñaar ñooy defandoo lépp, ñooy ànd, ñooy gisante, ñooy waxandoo lépp. Te et puis depuis que ma xam ko ba léegi, gisuma ci moom benn changement, te nit ku exemplaire la, ndax tout le temps dañuy waxtaan, daf may conseiller, tout ça. Kon nag aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal bisam bi mu doon bis bu sedd guy, comme ni ko sama xarit bi waxee. Xam nga mu koy féete ay at yu bari dawoon fekk ñu suñu kër ñuy gérer, ñu féete jee ko foofu ci barke Seydina Mohamed. Dafa baax, dafa gën, moo tax ñu ñëwal ko yàq suñuy nelaw.
Suñu grand, suñu xarit, ah grand Mbodj, ah maa ngi lay ziar. Ah ñu gis ne nga nekk ci art bi di ciy def lu am importance. Ma gis la tey nga teewee bésu Kya bi, donc ma lay tàllal sama micro pour nga sànni say kàddu, wax ma Kya mooy kan ak lan moo waral sa teewaay.
Ah d'accord, d'abord xam naa damay wax ci turu Jeunesse Espoir bu Pikine Ouest fii nii. Xam nga, bon, man maay seen chargé de communication. Bon, Kya, li may wax ci moom bëriwul parce que bi nga xamante yàggul quoi, mais nekk na jigéen bu ouverte, ku baax, ku bëgg boppam, maanaam ku respecté nit quoi. Tamit Kya déjà xam naa loolu moom, xam naa ko ci moom quoi, ku respecté nit, bëgg na boppam, fonk na liggéeyam, loolu rek moo am solo. Te chaque jour damay dégg muy wax ay waajuram, affaire yi noonu, te waajur dafa am solo ci doom daal. Xam nga, képp ku bàyyi sa waajur rek, sa yoon daal dina xaw a lëndëm daal. Te Kya chaque jour waxam dégg naa ci loolu nag quoi. Moo tax mu nekk jigéen ku ma neex, ku modeste, ku gëm boppam, ku bëgg lu muy def, ku fonk doomu aadama tamit. Lépp lu mu xam nit, même bu la xamalee lu ndaw sax, dina la waxal lu baax quoi, waaw.
Balaa maa wax dara, damay nuyoo, di nuyu ñi ma fekk, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama rakk ji, madame Diaby, moom laay njëkk a nuyu, nuyu sama rakk jee nag Bousso Fall, nuyu madame Diakhaté bu baax, nuyu Khady bu baax a baax. Siga li ma mën a wax ci moom bari na, ndax dañoo yàgg depuis xale daal, yàgg nañ depuis kër Pa Jaxate ñuy ànd. Ma xam ko ci baax, xam ko ci yaru, xam ko ci dal, xam ko ci discipline, parce que Olof nee na nit ki lu mu la may, lu dul mayu la yar, mayu la dara, parce que nit ki lu mu la may rek am ko sa almoire, mais nit ki bu la mayee yar rek may na la lu bari. Mu am yar, am teggin, yaayam baax, parce que Olof Njaay nee na kéwél tëb doom jëbët. Waaw, yaayam baax, nekk nit ku baax a baax, ku boot ñëpp. Si nga ñëw nekk nit ku spécial. Dégg lu ne nag ñu naan day liggéey télé, ñu ne ax kii woyu la, kii bandi la, mais mu góorgóorlu, am jom, am fulla, am fayda, ndax Olof Njaay nee na ñi la bëgg jar naa daw ngir ñi la bañ. Waaw, mu nekk une guerrière, xam li ko war mu nekk ci, parce que àddina kenn mënul, da ngay nit ñi dañuy góorgóorlu rek di jéem lu baax. Parce que boo xoolee tey moo ko defar ba mu baax. Bousso Fall di doomu ndey Aïcha Jaxate, waaw, madame Jaxate, ma koy wax ne ko bu baax a baax, madame Diaby muy nekk xaritam ba pare. Waaw, mu am jëkkër tey, xaritam amul jëkkër, ma koy ñaanal mu am jëkkër ba dem ma dem ba am ay complexe, am ay agence. Yéen tamit Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal fan wu gudd. Waaw, di ko wax rek nag ku boot bukki xaj mbaw la. Waaw, mu bàyyi lool xel, bañ a déglu, bañ a seet dara, fonk ay waajuram, fonk ñi nga war a fonk, respecté sa bopp, xam yow yaay kan.
Yenn saay nga am bànneex, bànneexu ci.
Dëgg la.
Mu nangul ma nag.
Dëgg la.
Sama anniversaire 7 heures la xëy. Lu fay gâteau, lu fay jus. Ba pare bëgg ndayam, teral ndayam, di teel a xëy, di guddee wàcc, te soxlawul daraay góor. Man képp ku ma xam ci àddina, donte que artiste laa, du ma génn guddi. Tëdd laa xam, liggéey ak sama njaboot gi, samay rakk laa àndal. Mais su ma daggee li may def lépp, gàddu sama caméra bii, ñëw fii fas yéene koo jël ba bis bi jeex, moo ma ko jaral. Ndax gor la, am na sutura. Su jàppee du baax.
Dëgg la.
Kii yaa lu ngeen ànd wax yaa koy génne, waaye moom du ko génne. Bëggul benn nawleem di jël defet.
Dëgg la.
Sa bés da koy yanu mu gënal ko bésam. Yow bu ma amoon tar jamaa barki dama la koy takk. Bis bu lay takk ngay xam ne am nga xarit.
Oh.
Da ngaa bëgg waaye di nga xam ne maa la raw.
En fait, lii nii mu def nekkul guléet ci man, lii du guléet ci man. Jaara yére bu rafet mu jox ma ma sol, dàll bu rafet mu jox ma ma sol, greffage bu rafet bu ko jëndee yaakaar na ne ci man la jekk. Dakar na door ba saa yu métti na jaar dama naan kii yaa lan ngay sol, ma ne ko lii, mu ne ma kaay nga jël li nga tourné ko. Loolu ku iñaan mënu ko. Yow Yàlla laa lay bàyyi ak Serigne Saliou, ndax danga maa bëgg te maa la gën a bëgg, barki Seydina Muhammad. Àndoog man àndi touché, àndoog man ànd naa feex, musoo ma def lu ma métti, musul am. Yàlla laa lay bàyyi ak Serigne Saliou, barki Serigne Saliou, Yàlla laa lay bàyyi.
Bilaay dafa baax. Chaque jour dama lay tooñ nga ne Linguère Linguère. Ñëpp la bëgg waaye yow kenn du yow. Yow
Léegi li ñuy géwél, li géwél yi naan xewle say mbokk teew wala say nit teew du bari alal, rafet jikko la. Te lu mel nii buñ fa dajaloo lekk gi neex naan gi bari, buñ fi jógee te waxul li ñuy xam ci moom, day mel ni kiñaan la wala soxor la. Waaye nag kuy wax ku ko déglu la bëgg, day neex bu ñuy wax li ñuy wax doon dëgg, ñëpp na tekk. Xam nga àdduna marché la, te loo fi jaay lu dul mbaax boo calculer pertement rek ngay gis. Te kii daa gën. Moom baaxul yem ci de, dafa gën. Bëggul ku am problème, bëggul nit am soxla mu yëg ko te du ko faj. Nit boo xamante ni heure boo ko gisee même visage bi ngay gis ci moom, sourire rek ngay gis ci moom, ree ngay gis ci moom. Yaay Fall la, dara du ko métti, doo ko wax dara ba mu déranger ko. Bu la gisee dalay songu, kaf ak yow, bëreeg yow. Xoolal guddi na, suba ñëpp dañuy liggéey, mais ñëpp a bari li ñuy def. Comme ni ko kii waxee, barki Serigne Touba, génn guddi man daanaka bokk sax sama yëf, mais moom moo ma fi indi, moom moo tax ma toog. Kon dañ lay ñaanal bés bi tey Yàlla na ko dund ay at yu bari.
Waaye Kya day suñu jigéen di suñu xarit, kon ni ñu ko waxee rek, nit bu xewlee macha Allah nga xam ci moom aslëf, ay nawleem toog, ñëpp toog, waxaloo ko ko loolu day nuru soxor macha Allah. Te Kya, elle est toujours la même personne, nit ku baax la, nit ku gën la macha Allah. Kaf foore ambiance la ñëpp xamee. Géy ñaambeeg maar xaas mag seen bu fara tëgg cawaan maar ñaari yoon kumbala ba jintanoor gumbala borom jaam ñi dundal ba mu bari doole. Yow da ngaa baax, da ngaa gën macha Allah. Tey jii macha Allah man bi ma koy présenté boobu moom ba nga oxygène man may ñëw ata macha Allah sama xarit jàpp ci loo xam ne ko kii dafa bëgg animation, bëgg nga defal ma ko stage. Kya ne ma taxawal présenté, man ko waaye Kya tëli bi, Kya ne ma waxal, ma wax. Yàlla def macha Allah ñu dugg dem Linguère mii tamit jàpp ñu bu baax, jàpp suñu carrière. Kya tamit dañuy taxaw ci télé bi bu ñu gisee ñu def naka sudul noonu, mënoon na toog jàpp ñaamaram quoi, parce que waaw mooy loolu, mais dañuy woo nii ak nii, nii ak nii la. Kon macha Allah gi ñaambeeg maar dundal ba mu bari doole, loolu dund doyul, Yàlla sa jàmm yàgg.
Nekk rek jikkoom la, waaye Kya dafa nekk nit ku baax. Bi ma koy xam boobu mën naa ne ay tout tànk lañu, ñu nekkoon Walfadjri, mu téye ma comme rakkam. Man maa fa gënoon a tuuti boobu, maa ngi am 16 ans, mais Kya buy wàcc sax dafay ànd ak man mel ni man maay moromam. Ba tey Yàlla def moo ngi TFM, maa ngi 2S. Teewul ba tey ni ñu daan àndee ak ni ñu daan toogee ak ni ñu daan waxtaanee ba tey dara changé wu ci. Loolu jukko la ak jukko ju rafet ak gor. Man nag mënu ma wax ci moom comme ni may wax saa su ne, mënu ma wax ci moom ndax lépp loo xamante ne wax nañ ko rek amaana dañuy bàyyi lu bari tënk ko rek. Dañ koy ñaanal li nga xamante ne moo ko bëgg, li nga xamante ne loolu nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Mënuma wax ci yow daal parce que yow xam nga, man xam naa, yow xam nga, man xam naa, te mënuma wax ci yow parce que bu ma nekkee di wax ci yow ñu bari fii tey jii kenn du wax. Maa ngi lay ñaanal nga dund Li nga bëgg daal yaa ko xam, yal na la Yàlla lafal cat nga eggali sa ndaw ci jàmm ak salaam.
Dama bëgg ñëpp déglu ma, ndax li may wax sama xol la jóge. Ànd jigéen ak góor dafa xaw a doy waar ci réew mi ñu toll. Kii jigéen la, man miy góor, li ma am ci moom mooy yërmande. Mais yërmande bu ma am ci moom benn téeméer yi mi ngi ci moom.
Loolu leer na ma.
Yàlla daf ñu boole ci at yu néew, bariwul nag, mais dund nañ loo xam ne mel na ni ay at yu bari lañ nekk maak moom. Ndax ku nekk xam na ne ci li may yëngu dafa soxla jàppale, dafa soxla doole, dafa soxla lu bari. Kya bi mu ñëwee ci man ba tey, man Pagaye Mbaye maa ngi yëg sama bopp ci leneen, ndax gémmiñ bu waxul dëgg rek day wax fenn. Yàlla boole ñu, mu nekk nit koo xam ne li ma ko fonkee lenn rek la, mooy moom dafa bëgg gagner. Te àdduna boo ci nekkee noonu ngay def. Nit da ngay bëgg gagner, defet baaxul. Am na ñoo xam ne defet du leen def dara. Bu ñu amee defet bu subaa dañuy xëyaat mel ni du ñoom.
Mooy ñàkk jom.
Waaw, moom nag Yàlla dafa def li tax sama diggante ak moom, lépp loo gis rek lu ci dàq mooy naturellement, bu kenn forcé dara. Maa ngi moom ni ñu xamante dafa dëggu, te boobu ba tey Yàlla xam na ne ànd nag mënut a ñàkk des fois ay wax, ay coow ak yenn affaire, mais moom parewul pour bàyyi Pagaye, Pagaye parewul pour bàyyi ko. Lu leer laay wax, parewuma pour bàyyi ko, moom it parewul pour bàyyi ma. C'est parce que nag gis nga ay nit bu fekkee dañuy ànd, moom laa doon waxtaan ak Marème léegi fee ñu toog, ñu am lu ñuy waxtaan, mu naa ma ni ma ne ko man lu ne laay dégg. C'est parce que ci li ma nekk la, mais lu ma dégg lu ne rek dinaa ko dëkku. C'est parce que fi xel yi nekk, yow sa xel fi muy nekk ak nit ki fi xelam di ne du doon benn. Mais moom day dégg lu ne ci Pagaye, xam naa ci dara, day xuloo fu nekk, dama koy yëg, mais du ma ko sax wax. Après man maay retourner yëg ko, te loolu mooy bëgg dëgg. Am na ñoo xam ne tey dañ lay xulool ñëw di la wan ne dañ doon xuloo sànq. Est-ce que comprendre nga? Waaw, dañ lay wan ne dama doon xuloo sànq ngir yow. Mais moom, waaw, moom dafa ñëw, lépp lu muy def rek naturellement la. Mu bëgg ma nag, du tricher. Donc sa bis bi ñu ngi jéggalu, ah, sa bis bi man lii rek bu ñëpp doon wax damay taxaw ci ginnaaw ba ñëpp wax. Ndax yaakaar naa ne yow xewle woo, man maa xewle. Lu la fi nit defal man la ko defal. Est-ce que comprendre nga? Keroog dañoo toog ñuy waxtaan ci jëmm ji, kii maa ngi moom bi ñuy nekk boobu dara du dara. Boobu dara du dara. Gis nga ko léegi bi mu ñëwee man ak moom, te àdduna noonu la. Ñun ay artistes lañ. Artiste taxul ngay woote loo xam ne mooy loolu. Ay nit lañ, mënuñu ko weesu. Dañuy wàcc ànd ak yéen ci suuf. C'est parce que man li ma jàpp mooy yéen yéenay patron yi. Ñun artiste bi bu ñu amul ku ñuy consommer wala benn nit bu ñuy jàppale, mënuñu dem fenn. Yow nag dama lay ñaanal, yal na la Yàlla may bis boo xam ne da ngay am borom kër bu baax. Te boobaa nag dinañ xam ne ah, am nga ay nit, lii yaa ko liggéey. Nit ñi kenn moomu leen. Xam nga ban heure moo jot? Presque léegi 2 heures du matin di bëgg a jot, te ñëpp dañoo war a dem liggéeyi. Comprendre nga? Nit ñi bàyyi lépp ñëw taxaw fii, kenn ku ne di yàqamti sax pour wax ci yow. Loolu yow yaa ko liggéey. Waaw, donc loo doon góorgóorlu góorgóorlu ko, tey fii ñëpp a ngi fi. Ñu gàttal rek. Donc suñu daje bi, yal na Yàlla def ñu dajewaat ay daje yu bari. Man kontaan naa ci loolu, am naa ci mbégte. Sama jigéen la, xolam rafet na, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Kya. Bis bu dellu si moo neex. Bis bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Kya. Bés bu dellu si moo
Bésu tuut borom lay tollool. Anniversaire u Kya Gueye la woon. Ay mbokkam ñaanal nañ ko, ay mbokkam sellal nañ ko lu baax. Ah, mu nekk nit koo xam nit ku baax la. Yaayam gërëm na ko naka ñu koy ñaanal bés bi yàlla na ko feete ay at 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 at. Ah, ñu ngi leen di remercier yéen Cheikh internaute, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen King Production. Ah, du ma dem te gërëmuma ki nga xam ne mooy sama caméraman di Alsane Ba. Fii lu fi baax rek moom la, ak sama PDG Mame Diarra Bousso Niass, ñu koy ñaanal yàlla na fa yàgg te wér. Du ma fàtte Cheikh King Sarr ak équipe King Production yëpp. Maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ba beneen.